Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dem ci bindu 19. An Abi Abbas Abdullahi ibni Abbas radiyallahu anhuma qaala kuntu xalfa annabii sallallahu alayhi wa sallam yawman fa qaal yaa gulaamu inni uallimuka kalimaat ixfadillaha yaxfadka ixfadillaha tajidhu tujaahak iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uuka bi shay'in lam yanfa'uuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'uu ala an yadurruuka bi shay'in lam yadurruuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak rufi'at al-aqlaamu wa jaffat as-suhuf. Rawaahu at-Tirmizi wa qaala hadiisun hasanun sahiih. Wa fi riwaayati ghayri at-Tirmizi ihfazillaha tajidhu amaamak ta'arraf ila llahi fi raxaa'i ya'rifka fi shidda wa'lam anna maa axta'aka lam yakun liyusiibaka wa maa asaabaka lam yakun liyuxti'aka wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Xadiis Abdullah Ibn Abbas, Yàlla na ko Yàlla dolli ay tedd ngeeg ngërëm, mook baayam boobu di Abbas. Nee na mos naa nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu yaa xulaam, yow ngóor si. Xulaam mooy ku ndaw rek, xale bu ndaw koo xam ne màggagut lool. Nee nañ nit ki ba muy àgg 10 at wala 9 at rek mënees na ko woowe xulaam, mooy as-sabi rek. Dafa nekkoon kon ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne dañoo bokkoon dàbba juñ war, fas wuñ war wala yu mel noonu, wala gileem guñ war. Yonent bi ne ko yaa xulaam, yow ngóor si, inni uallimuka, maa ngi lay jàngal baat yi may waaj a wax, muy baat yu am solo yu bari njariñ. Ihfazillaha yaxfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ihfazillah mooy na nga sàmmonteeg Yàlla subhanahu wa taala. Sàmmonteeg Yàlla mooy lan? Mooy nga taxaw ci fi mu la taxawloo, di def lim la digal, di bàyyi lim la tere. Loolu ihfazillaha mooy taxawal ci xuduudam yi, ndax kat wa man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsa, di def ndigalam yi, farataam yi, ca taqu cay bàyyi lim la tere. Soo ko defee yaxfazka, Yàlla dana la sàmm moom it. Sàmmal Yàlla mu sàmm la, Yàlla dana la sàmm, ku ne xam na ko, dana la sàmm, sàmmal la sa jëmm, sàmmal la sa diine, sàmmal la sa àdduna, sàmmal la sa alaxira, sàmmal la sa alal. Ihfazillaha tajidhu tujaahaka, mu ne na nga sàmm Yàlla ci loolu ma la wax, mooy del def ndigalam yi, di bàyyi tere mi, da nga fekk Yàlla toujours mu nekk sa kanam. Loolu mooy dana la jàppale rek. Yàlla nekk, Yàlla mi ngi ci kanamu ñëpp, waaye bu ne lim ne Yàlla nekk sa kanam mooy da nga gis Yàlla fu mu toll di la sàmm, di la gën a dimbali rek. Mu ne dollil ko ci nag iza sa'alta fas'alillah, saa soo bëggee ñaan na nga ñaan Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo mën a maye. Kon boo bëggee dara sa diine wala sa àdduna, ñaan ko Yàlla, Yàlla la ko mën a may. Wa iza sta'anta fasta'in billah, boo dee sàkku ndimbalit ci sa mbiri àdduna wala sa mbiri alaaxira, sàkku ko ci Yàlla subhaanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne ko xamal ne yow ngóor si may waxal, xeet wépp law ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Xeet wépp buñ dëppoo woon bëgg laa jariñ, na nga xam ne luñ la mën a jariñee it mooy li nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dogaloon na ko ci yow ba noppi dong. Mooy kon ak ndogal dong la ñuy confirmer ñoom. Safaan bi it buñ dajaloo woon bëgg laa lor, na nga xam ne mënuñ laa lor ci lenn luut loo xamante ni Yàlla bindal na la ko. Kon daal mooy na nga am pas-pas ca wéeru ci Yàlla, ca xam ne lu am Yàlla la. Lii nag di bind bu am solo, war ñu war koo jëfandikoo waxtu maa doon, waaye nag surtout jamono yi ñu toll. Kon nañ delloowaat mbir yépp ci Yàlla, ca xam ne Yàlla lu am dafa neex Yàlla rek mu am. Lépp loo xam ne amut it Yàllaa ko dogale noonu nag moo tax amut. Lu am ñu delloo ko ci Yàlla rek, xam ne Yàllaa ko dogal, da koo neexit mu am, fu mu ko bëgg a yemale dana fa yem. Loolu moo tax kon nañ koy dégg ca koy wayefale yu bare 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 bare. Moo tax nit nañ mooy teddeku yi ñuy def dara am lu Yàlla dogal ba noppi nga bëgg ko askanale kenn, wane ne diw moo ma teg nangam bi, natt bu am ba noppi nga jiñ ko kenn, loolu amut solo. Nañ xam ne Yàlla moo ko bindoon ne dana am ci béréb boobee ci waxtu sàngam woowee rek ci lay amee. Mu teg ci ne ko rufi'atil aqlaam wa juffati suhuf, mooy lépp noppi na, Yàlla noppi na rek. Loolu kinaay la ci Yàlla noppi. Rufi'atil aqlaam mooy loo mën a gis Yàlla noppi na ci, dogal na ko ba noppi ci xam-xamu Yàlla bu yàgg boobee. Jaffati suhuf ba tey mooy loo mën a gisit Yàlla noppi na ci ba dogal na ko ci lawxul mahfuz ba nga xamante ni kon lu am la. Kon nañu gëm Yàlla ci am pas-pas, Ca delloo mbiri ci Yàlla, ca bàyyi bañ mu metti rek ñuy saalit, bañ léeg-léeg gis lor ju ñëw ñu bañ ko, ñu koy jiñ kenn wala yu mel noonu. Déedéet, nañ xam ne Yàlla la neex rek mu am. Loolu buñ ko defee dana yomb. Mu ne beneen riwaaya bi yokk na ci lii, waaye maanaam benn la. Ihfazillah tajidu amaamaka, del sàmmonteeg Yàlla bu baax a baax, da nga ko fekk foo ko fekk mu ànd ak yow. Na nga xam Yàlla ci bi muy neex, boo bëggee mu xam la ci bi muy metti, mooy ba muy neex del jaamu Yàlla, di def li la Yàlla digal. Loolooy tax bu demee ba jafe-jafe amit, Yàlla boo ko ñaanee mën laa wuyu nag. Loolu baax na ci. Loolu la fi wax jotee jiitu joote, mooy na nga jotee ak moom balaa ngaa dem ba sëkk ba mënatoo ko ñàkk. Mu dolli ci ne na nga xam ne lu la mooy loo xam ne amut ci yow, xamal ne rek Yàlla dogaloon na ne du wóoru laa dal. Ci misaal, wéréd guñ mën a wax ak lu mën a xew, mbas mu am kum dal, na xam ne rek Yàlla bindoon ne kii faw mu dal ko. Safaan bi it, wa ma asaabaka lam kum dalut, na xam ne Yàlla bindoon ne du ko dal rek, du ngóoram du lennam. Kum dalit nag, na ko wóor ne Yàlla moo bindoon ne faaw mu dal ko. Loolu buñ ko xamee rek danañ waayefal mbir mu bare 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 te delloowaat mbir mi ci Yàlla, te sant ko Yàlla, ndax lu mu mën a doon rek nañ ko sant Yàlla ci xam ne Yàlla moo naa gën a doy waar. Ñu xam ne inna nasra maa sabr, ca it ndimbal dëgg-dëgg mi ngi ànd ak muñ. Nit ki nay muñ bu baax a baax, muñ baax na, nañ muñ. Sabr nag li ci borom xam-xam yi wax rek ci ànd sadmatul ula, ci njëlbeen gi lay doon, mooy nit ki nag bul saalit coowa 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 coow dem ba ñàkk pexe doog wax ne waaye nag sant naa, maa ngi ko delloo Yàlla. Déedéet, da ngay muñ mbir. Boo muñee rek, li wala fi di wax, ku muñ muñ bu Yàlla bu yàggee Yàlla incha Allah dana la dimbale. Wa anna al faraja ma al karb, mooy Yàlla balaa defal nit ki wuññi ko njàqareem, na bàyyi ba njàqare jiitu ko ba noppi. Kon xadis bi am na solo lool, ànd ak muñ, bu Yàlla dana leen dimbale. Nañ muñ ca rafetal nit ñi muñ it, mooy tax Yàlla subhaanahu wa taala dem ba indil leen, dindil leen seen, wuññil leen seen njàqare googu. Ndax kat anna ma'al usri yusran, jafe-jafe boo gis xamal ne rek ak jàppandi moo ci topp. Kon loolu lu am solo la, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana digle ko, daana ko digle, waaye ku ne xam na ne yonent bi ay waxam day mel ne li ñuy wax rek saalihun li kulli zamanin wa makaan, jamono ju ne da ciy baax ak place bu ne, waaye nag dafa mel ne xadis bi moom jamono yi ñu toll moo ko tax a jóg.